Macha Allah, ñu dellusiwaat ci kër Thierno Moule Sow. Macha Allah, toogaay bii nag bu ngeen ko gisee mu nekk toogaay bi nga xam ne na témoignage la, mu nekk témoignage bu rëy bu daw yaram, macha Allah, ci soxna si di Ndeye Fatim. Yaakaar naa ne ku yàgg seetaan vidéo sëriñ bi daan nga ko gis, mu amoon ay jinne yu doy waar yoo xam ne dañ ko doon topp di ko yàqal, di ko booleeg borom këram. Macha Allah, suñu mama bii nag nga xam ne bu mu xamanteeg sëriñ bi yàgg na, depuis Sicap Mbao muy yàgg jëflanteeg sëriñ bi, Sekk ak moom ay teraanga bu ne, lépp lu mu am rek lu ko jaaxal day ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Thierno Moule Sow. Yàlla def nag doomam jël soxna, soxna bi nag am lu mu àndal ay jafe-jafe, comme ni ñu koy waxee ci saa su nekk, jinne yeeg rab yeeg nga xam ne dañuy dugg ci mariage yi di ruube, di la indil ay tolof tolof ci saa su ne. Macha Allah, bi mu sëyeeg waa ji mu dem ba ci biir nag daal di ëmb, bi mu ëmbee jinne yu bari daal di ñëw nag di ko gàllankoor, di ko indil ay problème ci saa su ne. Demoon na ba hôpital, dañu ne dañuy dindi sax ëmb bi, mu def écho ñaari yoon, gis ne ëmb bi normalul. Yooyu yëpp nag ay jinne yu bari yu ko toppoon la di ko yàqal bu joteeg borom këram ci saa su nekk di ruube. Waaye nag bi ko gorom bi daal di indee ci ki nga xam ne moom mooy xalif général des jinne Thierno Moule Sow, ba mu ñëwee mu daal di maîtriser jinne yooyu, duma leen, tuubal leen. Ba jour bi mu demee hôpital sax def na écho, ñu ne ko ëmb bi du baax, dañ koy yàq, dañ koy dindi ak yooyu. Loolu yëpp la moo ko waral mooy jinne yi. Gis nga mu daal di ñëwoon fi di daanu di ruube, sëriñ bi daal di jëflanteeg jinne yi mu àndaloon, mu duma leen, daan leen ñoom ñëpp, comme ni mu koy defee ci saa su ne, dugal ko ci diine l'islam. Tey nag mu daal di ñëw, Yàlla def nag mu mucc, macha Allah. Bis bi sax delloo seegul, ndax xam nga ne liir bi warul génn, waaye mu ànd ak gorom am mbégte ak kontaante, ndax sëriñ bi taxaw bi mu ko taxawu, ñaanal ko, dimbali ko ba rocci jinne yooyu nekkoon ci moom di ko ruube, di yàqal borom këram, di ko indil ay tolof tolof ci saa su ne. Kon nag mi ngi noonu tey daal di ñëw ànd ak bébé bi, ànd ak borom këram ak ki nga xam ne moom mooy gorom. Xam naa ci moom laay njëkkee, macha Allah, ndax tey dañoo am mbégte ci saa su ne. Kon nag mama, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ñu gis tey nga daal di fii ñëw ànd ak sa goro, macha Allah, mu amoon ay tolof tolof ji rab yu ko toppoon di ko sonal, di ko rube ci saa su ne, ba tey Yàlla may ko bant, nga daal di ñëw ci Thierno Moule Sow. Ñu bëggoon xam tey lan nga fi indi pour wax ak sëriñ bi. Ziar nañ la bu baax.
Waaw, Yàlla na Yàlla nangu ziar bi. Salaamaaleykum soxna Ngoné, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Thierno Moule Sow, di ko nuyu, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, parce que kat ñun mënuñu ko fay. Ndax sunu tànku tey yii tànku gërëm rek la ak sant. Moo nu fi indi, ndax Thierno mii kat defal nañu loo xam ne ah ñun de Yàlla rek lañ koy bàyyee, parce que ñun amuñu fayam. Ndax sama goro bii Yàlla dafa dogal mu sama doom bi jël ko, ndekete moom dafa amoon feebar ànd ak ay jinne. Léegi nag mu daal Yàlla def jàmm. Ba mu ko jëkkëram jëlee, mu jël ci ëmb. Bu mu jëlee ëmb bi nag, ñu commencé muy dem di def ay visite. Bi mu demee def échographe, écho bi génn, ñu ne xale bi daal dafa am malformation. Léegi bi ñu nee xale bi dafa am malformation, ma ni leen ah ñu naan nañ dañ ko war a dindeek, nañu xool ndax duñ ko dindeek, ndax buñ ko fi bàyyee mën naa nekk mongol ak mën naa lii ak mën naa laa. Ma ni leen man daal xam ngeen ni ñuy def, nañ leen dem ca Thierno. Man daal Thierno daal mooy sama yaakaar ginnaaw Yàlla. Ñu ànd ñëw fii. Ba ñu fi ñëwee moom daa gis Thierno rek yuuxu.
Premier jour.
Ba fa gisee ba premier jour mu gis Thierno dafa yuuxu. Yuuxu yuuxu yuuxu. Thierno daal di koy woo mu ñëw. Naka la jàkkaarloog Thierno dafa daanu. Thierno génn ci moom ñeenti jinne, ba génn ci moom jinne boo xam ne nee na moom moo toog ci biir bi. Moo yëkkati ëmb bi, moo déplacé ëmb bi, moo déplacé ànd bi ba naj xale bi, ba xale bi dootul rëy. Loolu mu jaxase am ëmb bi toog ci biiru xale bi. Bi ñu ñëwee Thierno dindil ñu lépp ba mu set. Daal di koy faj, dindi ci moom ñeenti jinne. Ba ñu delloo defaat écho, écho bi ne macha Allah normalaat na.
Bi ñu génnee jinne bi, écho bi, affaire bi yëpp normal.
Yëpp dafa normalaat. Ba ñu delluwaat defaat écho, affaire bi dafa normalaat, mu teguwaat ci yoon. Ba Yàlla def jàmm, ëmb na ba wasin na ci jàmm ak salaam, mi ngi nii toog. Doom baa ngi nii toog.
Macha Allah.
Jëkkër jaa ngi nii toog, man nit maa ngi nii toog. Dara jotuñu. Dara jotu ko, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Wallaay wallaay, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag mooy sunu tànk, parce que ñun Thierno mi kat mënuñu koo fay.
Dëgg la.
Ndax loolu mënoon naa garaaw, kii mënoon na cee dee, lu ne mënoon naa am.
Dëgg la.
Waaye Yàlla suturaal ñu, may ñu Thierno Moule mii mu dimbali ñu nag. Ndax Thierno mi kat ñun mënuñ ko, amuñu fayam.
Dëgg la.
Te keroog ba ma fi njëkkee ñëw yoruma sax lu ma ko fayee, damaa ñëw ni ko Thierno kat wax ko sama bopp, mu daal di may dimbali.
Ni ma demal. Ba ma demee ba lijjanti laa door a ñëw. La te la ma ko jox sax daanaka turu jox rek la. Moom daf ñu jàppale rek. Fayee ko wuñu.
Dëgg la.
Jàppale la ñu defal. Kon ñun mënuñu fay Thierno.
Dëgg la.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla may ko gudd fan, may ko wér. Wax dëgg Yàlla, ñun mënuñu laa fàtte de, te duñu la fàtte benn yoon nag. Boo ñu gisee, boo ñu gisul, fàtte wuñu la de. Parce que li nga ñu defal dafa rëy. Parce que nit ak noppam. Man jaaxle woon naa, sama doom jaaxle woon na. Xale bi di daanu di gaañu te ñun xamuñu ci dara, xaw ma nuñ xamuñu nuñ koy def. Waaye wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla, Thierno yaa ñu dimbali. Yaa ñu jàppale ba xale baa ngi nii toog tey, macha Allah, uuf doomam ci jàmm ak salaam. Amuñu benn problème. Suñuy tànk tey daal ñëw gërëm la, sant la, ñaanal la Yàlla. Voilà, di la dékk suñuy loxo nag. Ndax kat wax dëgg Yàlla, Yàlla may na la li la Yàlla may nag, ñun dañ ci ànd ak Yàlla. Di ñaan Yàlla nga di nu ñaanal. Ñun bëgg nañ sa ñaan de. Bëgg nañu nga ñuy ñaanal foo toll. Thierno, bul ñu fàtte. Bul ñu fàtte. Yow Yàlla Nga nekk Sicap Mbao laa la daan fekk Sicap Mbao.
da ngeen a yàq dëgg dëgg Sicap Mbao.
Wallaay wallaay, sama wujji feebar ma indi ko fa di ko faj. Ba ñu ñëwee da nga kaa faj ba moom daa mujj moo ñëw toog naan lay Thierno, xalaatoon naa ne sama tànk bi du wér.
Ndeysaan.
Nga defal ñu ñaan, defal ñu ñaan boobu ba tey nag man mënuma laa bàyyi. Soo ma yëgee soo ma yëgul, sama xelan ci yow. Su ma fi ñëwee su ma fi ñëwut, sama xelan ci yow. Wax dëgg Yàlla, man daal bëgg naa foo toll, boo demee ba sa xel nekk ci man nag ma ñaanal. Bëgg naa sa ñaan trop Sow, Seydi Sow. Li la Yàlla may daal, wax dëgg Yàlla, ñun dañ ci sant Yàlla, ndax yow yaa mayu la ko, ñun la ko may. Ndax ñun ñoo lay utiliser, yow utiliser woonu. Kon ñun mënuñu la fay Sow. Seydi Sow, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi, Yàlla na la Yàlla may wér. Ñun mënuñu la fay Thierno, Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin.
Yàlla na la fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Ñun daal wax dëgg Yàlla kontaan la ñu def ci yow. Amuñu dara nag luñ la fayee, mënuñu laa fay de, amuñu luñ la fayee, mais am nañu xol bu sedd boo xam ne mooy sunu dérange. Dama ne xale yi nañ leen dem bu yeboon ñu fanaan fa ba ëllëg ci 7 heures. Man fekk gisuma Thierno ba wax ak moom du ma ñibbi. Te bu ma fi fanaanoon it du ma ñibbi te parewu ma. Ndax tey dama jëloon décision ñëw fanaan. Man leen fekk gisuñu Thierno ba waxtaan ak moom, man du ma ñibbi, fi laay fanaan. Voilà. Waaye yow mënuñu laa fay Thierno, Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin.
Ngoone, Yàlla na la Yàlla bàyyi sa sëriñ.
Amiin, amiin waay.
Ni nga koy waxee,
ici repose. Waaw, bu ici repose, wax dëgg Yàlla, wallaahi.
Wax dëgg Yàlla.
Kenn gënu ko, Dëgg la.
jàpp naa ko te dootuma ko bàyyi. Dëgg Yàlla. Su ma gisee lu ma xamul damay daw ñëw. Du ma ci hésité, du ma ci ragal.
Dëgg la.
Su ma amee dinaa ñëw, su ma amul dinaa ñëw. Kon Seydi Sow, Yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Amiin, amiin.
Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Yàlla na la Yàlla suturaal.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla suturaal. Jërëjëf, man sama xol bi dafa fees sax ba xaw ma sax lan laay wax. Lu ma wax xeeb naa ko ci yow. Lu ma wax xeeb naa ko ci yow. Thierno, man dama la bëgg ci sama xol. Yàlla moo ko def, mënuma ci dara. Waaw, yow moom Yàlla moo def dangaa ne fii sax dama am cofeel ci yow. Dama lay seetaan di la seetaan ba 1 heure du matin.
Ndeysaan.
Wallaay wallaay. Kontaan ci yow nag. Voilà, kontaan naa trop ci yow. Yàlla na la Yàlla fay. Mënuma la fay. Mënuma la fay. Ku la jurul it bëgg na laa jur. Wóor na Yàlla, ku la jurul it bëgg na laa jur. Mënuma la fay, Yàlla na la Yàlla fay. Yàlla na sa xam-xam yokku, gën a bari, gën a saawaan baawaan. Thierno, man xaw ma sax lu may wax ndax dama xaw ma sax lu may wax ndax dama kontaan.
Wallaay dëgg la, dangaa
Ndax xale bi jaaxle woon naa trop ci moom. Jaaxle woon naa trop.
Trop kay, wallaahi.
Bu ñuy ñëw fii, boo gisee bët yi ma la xool sax nga xam ne kii bëti dof la. Parce que dama jaaxle.
Ndeysaan.
Wallaay wallaay, mais bi ma fi jógee sama xol dafa sedd guy. Mi ngi nii nekk ci jàmmam. Kër ga fecc rek la fa nekkee tëb ak dal.
Daa kontaan.
Xëy suba ba ngoon doo ko gis fi mu tëdd ci lal bi di jóg. Waaye fi mu ne nii mooy amee kër ga day fecc rek. Kon yow mënuñu la fay. Yàlla na la Yàlla fay. Jërëjëf Sow. Jërëjëf.
Macha Allah. Jërëjëf, wax dëgg Yàlla témoignage bi rafet na trop, macha Allah, ndax sëriñ bi moom lii dafay bégal, dafay seddal xolam ci saa su nekk. Lii moo koy dundal, mu dimbali la nga ñëw reconnaître ne carrément yow yaa ma dimbal, defal ko témoignage, kon loolu dafa sedd xol, macha Allah. Kon nag maman, ñi ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Ñu daal di jël micro bi rek, macha Allah, daal di koy jox rek soxna si. Yow tamit ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Mu amoon nag ay jinne yu mën a ruube. Ñoo ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah, tey nag gis nañ la fi nga ñëw tey ci beneen facette, macha Allah, nga fi daan ñëw di daanu am ay jafe-jafe jinne yu la toppoon di la sonal ba bëggoon a gàllankoor sa ëmb bi. Tey Yàlla may la bant, mu ngi noonu tout tànk, tey nga daal di koy yenu ñëw ci Thierno Moule Sow tey di de ko defal li nga xam ne moom mooy témoignage. Kon tey lan ngay wax Thierno Moule Sow d'après mu génnee ci yow ay jinne yu bëri yi la doon sonal, bëggoon a yàq sa ëmb, di la jaxaseeg sa borom kër, dootoo nekk ci jàmm, ba tey loolu dañ nga daal di ñëw indi sa doom? Kon tey lan ngay wax Thierno Moule Sow?
Xanaa di sant Yàlla rek.
Bébé bi ngi jooy, waaw.
Di sant Yàlla rek. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Mu yàgg fi lool. Bu fekkee njëriñu njaboot gi ñu ñëw di ko jox biir Màkka.
Amiin.
Incha Allah.
Macha Allah.
Ginnaaw su ma ko gërëmee nag, man damay sant sama yaay ji. Ndax man Awma goro, awma jëkkër, yaay laa am ak
Kenn du moom. Ndeysaan, ku mel ne moom jafe na.
Waaw, ku mel ni moom jafe na. Ndax bu ko neexoon ni mu si sonnee ni du ko sonnee.
Dëgg la.
Mais sant Yàlla daal.
Macha Allah. Kon yow jinne yi la doon toppoon, jinne yi nan la doon def?
Bu ñu daan ñëw ci yow, dañ la doon daaneel wala nan lañ la doon def tey ak léegi fi nga toll nii?
Moom kay niñ daan ñëwee moom bëri woon na.
Dañoo bari woon de.
Doo comprendre sax, da ngay jékki saay di dox rek ñu lay pàdd si escalier yi yéeg, doo sax comprendre.
Ngay daanu, dox di daanu.
Waaw, di gaañ sa bopp ak yooyu.
Dëgg la, ñu ngi ko gis ci vidéo bi, yaram bi yëpp ñoo yàqu woon parce que jinne yi ñoom ñoo la doon def noonu. Kon tey nga dem ba Yàlla may la bant, kon nag yow léegi war ngaa wax lu bari ci Thierno Moule Sow d'après li nga doon dund, li nga doon gis, daawa nelaw guddi parce que jinne bi waxoon na ko ñoo koy téye di ko yàqal, di ko jaxaseeg borom këram, yooyu noonu yëpp ñoo ko doon def di la ruube. Ak léegi nag tane nga, sant Yàlla bu baax a baax. Lan ngay wax?
Ah, sant naa Yàlla bu baax ndax maa ngi ci jàmm bu baax ak sama borom kër. Maa ngi ci jàmm bu baax ak sama doom. Di sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Sant Thierno
bu baax ndax bi ñu jaaxlee moo ñu dimbali.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Macha kenn mënu koo fay. Borom këram nag mi ngi noonu, moom tamit jinne yi da ko doon ruube ci saa su ne. Mi ngi noonu, bébé baa ngi noonu, ndeysaan, ñu jox ko Thierno Moule Sow mu di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Sa borom kër tamit jinne yi daal nañu ruube. Sëñ bi, yow tamit na nga def? Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Yow tamit, comme gis nga sa soxna bi mu fi feebaree am ay jafe-jafe, macha Allah, jinne yi topp ko di ko sonal, di ko ruube ba ëmb bi mu ëmboon sax ñu bëggoon ko indil ay gàllankoor. Tey mu dem nag ba tane, macha Allah. Nga gis sa doom ji, sa taaw bu góor bi tey, lan ngay wax Alaaji Thierno Moule Sow moom mi def intervention ci jinne yi toppoon sa soxna?
Man de fi mu ne nii li ma ko war a wax dama ko xeeb. Xaw ma nag ba xam li ma koy wax doy naam doyut, waaye xeeb naa ko lool. Ndax fu mën naan fu sant do yem rek, fa laa tàmbalee ak moom.
Ndeysaan.
Di ko sant, di ko gërëm, di ko santaat, di ko gërëm ba muy jur ba mu dul jeex daal. Na xam ne fu mu toll maa ngi koy sant di ko gërëm. Du ma bàyyi fu mu toll nag. Maa ngi koy sant di ko gërëm ndax defal na ma loo xam ne ah, bëri na fi sëriñ ñu yor seen taalibe te defaluñ ko ko.
Wallaay dëgg la.
Bëri na fi ay ñu bëri di woote sëriñ te mënuñu ko.
Dëgg la.
Kon moom bu ñu ko defalee ñun dañ koy sant di ko témoigner. Di wax ne nag bépp doomu aadama buy dox ci kaw suuf tey seetaan vidéo Thierno Moule, bu jaaxlee na ñëw, dana daw ñëw fii. Ndax Thierno Moule moo yor garab bi. Jinne bu la jaaxal wala rab wala dëmm, ñëwal ci Thierno Moule. Sa jaaxle day jeex. Kooku moom am naa ci firnde bu leer, moo tax ma sañ ko wax.
Dëgg la.
Ndax man dama wax lu ma gisut mbaa lu ma xamut.
Dëgg la.
Waaye lii moom maa ci teg sama bët, moo ma fajal sama soxna si ba ma jaaxle ci moom. Ndax papaam ak yaayam dem nañ ba jaaxle. Man mii di wax ak jëkkëram jaaxle naa, ñun ñëpp jaaxle nañ. Sonnoon lool ci moom, jaar nañ fu ne maak moom. Dund nañ lu ne ak moom, xeex nañ guddeeg bëccëg, suba ak ngoon.
Ndax jinne yi ñoo leen doon ruube, da la doon attaqué, bëgg a xeex ak yow.
Ma ne la dem nañ beneen ba ne ko na ma dóor kaas pour ray ma.
Jinne yi ko toppoon.
Dem naa ba yéeg ak moom foofu, jinne bi ko toppoon pour mu ray ma. Waaye sunu borom boole ma ak Thierno Moule. Moo tax dama koy sant di ko gërëm, na xam ne fu ma toll maa ngi koy sant di ko gërëm. Defal na ma loo xam ne dootuma ko fàtte ba ba may dee.
Dëgg la.
Te maa ngi ko koy sante di ko gërëmee fu ma toll nag. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, kon nag mi ngi noonu, kaddu yi rafet na bu baax a baax. Di ñaanal tamit suñu yaay ji, ndax goro bu baax la, ndax goro bu baax bu mel ne moom yombul. Ndax koo xam ne bu ko neexoon ne sama yoon nekku ci, je m'en fous, juruma ko, juraanuma ko, mënoon na influencer doomam sax ne ko bàyyi ko parce que mi ñuy sonal nangama nangam, mais da cee xal tànk tubayam, jàpp xale bi teete ko. Ndax boo gisee nu mu ko doon xoolee rek nga xam ne ni kii da koo bëgg, da koo yërëm, macha Allah. Waaye nag nit ku baax la parce que ci wujjam la ko njëkkee, ndax wujju moom boo koy wax sax say tuñ du dajaloo. Ku mën a jël sa wujju mu feebar nga jël ko yóbbu ko ci sëriñ mu faj ko ba mën a toog di wax. Kon nag mama, yow it ku baax nga, borom xol bu rafet nga, li ngay def nii yow yal na la ko Yàlla fay, yal na la Yàlla fay sa xol, ndax ku mel ne yow ci goro, ah, jafe na jamono yii de. Yal na la Yàlla fay bu baax. Te yow it nag sa goro bi yey na la de, sëyal ba xëy dee. Maa la wax loolu, sëyal ba keroog ngay gaañu, ndax goro bu mel nii macha Allah yombul. Kon nag lépp nag macha Allah ci baaxu Alaaji Thierno Moule Sow, ci xam-xam bi nga xam ne Yàlla da koo def ci moom, ci baatin bi nga xam ne Yàlla da koo def ci moom, macha Allah, muy dimbali doomu aadama yi ci saa su ne. Kon nag tey moom mën naa ne journée témoignage la, mu nekk di ñi nga xam ne seen xol dafa sedd, sëriñ bi ñaanal leen, dind jënde yi nekkoon ci ñoom di leen gàllankoor ci saa su ne ba ñu ñëw tey, Yàlla may leen tout tànk ñu ñëw tey def témoignage. Kon nag xol seddati na, xol melati na ne glace, macha Allah. Loo tax ma ne bu ñuy wax di wax, ñiy jëf di jëf. Kon nag mi ngi noonu, kuy wër di wax ak kuy liggéey bu weer bi dee mënuñoo yem payoor. Ba tax na nag damay delloo nag ki nga xam ne moom mooy kàddu gi suñu sëriñ, di la nuyuwaat, di la ziar ci saa su ne, macha Allah, sëriñ.
Jërëjëf Ngoone, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment lii kontaan la ak mbégte la. Di nuyu nag ajaratu bi, mu nekk nit ku baax comme ni nga ko waxee, ku am kóllëre, ku baax la.
Parce que moom ba mu fa indee gorom bi, ba ma ne kii sama goro la, damaa jommi sax, te loolu yombul.
Dëgg la.
Ki wujjam bi.
Wujjam.
Loolu yombul. Da ngay gis ñu bëri dañuy nekk ak seen wujju, du ñu juboo, di xiiroo, di ŋaayoo.
Yàlla na gaañu.
Moom ba mu ko indee mu ne kii sama wujju la. Non, ma xam ne kii kenn du moom. Xol bu baax la yor soxna si. Macha Allah, depuis Sicap Mbao ba tey xool ko, saa yu amee jafe-jafe ak njabootam day indi. Rawatina gorom bi, yàgg naa ak moom nag. Gorom la indi woon foofu, wujjam la indi woon Sicap Mbao, ma faj ko, mu amoon góom, genre góom robaale yooyu, ma faj ko ba mu wér. Macha Allah, ba Yàlla def boobu ba tey saa su amee soxla day ñëw, su mbokkam amee soxla day ñëw. Rawatina gorom bi, barki Dembo Ndiaye, gis nga ba mu fi ñëwee daanu di ruube. Defe naa ne fii la leen fekk. Ëmb bi, ba ñu demee ci médecin, ñu def écho, ñu gis ne biir bi, ëmb bi dafa làqu.
Dafa làqu.
Mu nekk ndekete jinne baa ko làq. Buux bi nga ko buux nag?
Dama ko doon bañ a gaañ.
Ah, da nga ko doon bañ a gaañ.
Moo tax mu buux ko.
Mais après di nga ko buuxaat mu ñëw.
Buux naa ko, delloo naa ko.
Delloo nga ko. Mu nee na delloowaat na ko.
Mooy palaasam.
Instant bi bu demaatee ci écho bi day normalaat. Ndeysaan, gis ngeen dañoo dem ci écho normal, ñu daw ñëw fii. Ah.
Génne laa ko ne nañu daw.
Waaw.
Lii du affaire tubaab, nañ dem ca Thierno, saay-saay yi la. Voilà, man xamoon naa ne rek ñoom ñooy jéem a yàq.
Waaw, ba ñu ñëwee keroog ba ma leen seetalee, dama loolu laa leen wax, après ñu doog ma expliquer.
Bi ma Thierno xoolalee, daf ma ne kii dafa am lu ñu def ci biir bi. Ma ne ko exactement loolu moo ma indi.
Loolu la.
Parce que dafa def écho, écho bi génne ni am na anomalie bu ne ci ëmb bi. Mais nag nañu xaar tuuti mu màgg ñu xool.
Waaw.
Mu màgg ñu xool lan lay jur. Moo tax ma ne kii nañ teel a daw balaa màgg.
Waaw.
Bu ñu demee ci Thierno dina ko faj bu soobee Yàlla.
Macha Allah, defe naa ne bu ñu njëkkee ñëw loolu laa leen wax. Am na lu ñu roof ci biir bi.
Waaw.
Waa ji lañ fa roofoon, femme bi mooy jinne bi, pour mu yàq, pour mu muucu deretu xale bi. Xam nga ne bu koy muucu xale bi mën na dee sax te du juddu. Defe naa ne loolu vidéo yaa ngi fi. Mu sonnoon lool, comme nu mu ko waxee, bakkanam mënoon na xej, lu ne mënoon na ko dal. Mais moom mu nekk ku baax, bu doon yeneen goro yi dañuy wax sama fou. Mais moom vraiment ku baax la, jigéen ju baax la, dañu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Defe naa goro bi tamit wax na ne kii yaay la ci moom. Boroom këram tamit nekk ñu baax. Lii mbégte la tey, man lii moo ma gënal lu ne. Parce que dafa am fu ma jaar ak ñoom, te maa ngi leen di bàyyi xel saa su ne, wax naa leen ko sax, ma ne leen fan yii maa ngi leen doon xalaat. Bu may jëflante ak nit tout le temps dama lay bàyyi xel. Yàlla def na nag indil nañu Boga Petit Prince. Vraiment di kontaan bu baax, di ñaanal xale bi, Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér, ba mu dund ba am ndey ak baay, ba waajur yi fekkee lépp, ba ñu koy ñaanali soxna. Ba man mi may bokk si ñiy dem di ko ñaanali soxna.
Ndeysaan.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, kenn bañ a manqué. Macha Allah, ba muy dund di yóbbu maamam Màkka, di yóbbu papam, di yóbbu yaayam. Macha Allah, ba ñun ñu xecc.
Amiin.
Kon nag kontaan naa bu baax, vraiment di ko ñaanal bu baax, parce que lii tamit lu baax la. Bu ñu la ñaanalee, lii dafa am solo. Barki Dembo Ndiaye am na ku ma woo Casamance, Ousmane Camara, moom it c'est la même chose. Yàlla dimbali na ko, soxnaam am na doom. Waaw, mu woo ma wax ma ko, vraiment surprise la loolu tamit. Bëgg naa sax équipe bi dem ba foofu, déplacé wu dem ba Casamance. Moom tamit jabar ji dañu waxoon du am doom. Ma ne ko ci kattanu Yàlla dina am doom. Ñu def ñaan ba Yàlla dimbali ko mu am doom. Macha Allah, même barki Dembo Ndiaye tamit am na benn sëriñ aussi bu nekk Kees.
Thiès, waaw.
Macha Allah, moom it tamit butéel laa ñaan ndox jox ko, mu jox jabaram, jabaram am doom, moom dina fi ñëw.
Ndeysaan.
Moom it noonu. Kon macha Allah, sant suñu borom, lépp Yàlla la, man duma ci dara, Yàlla moo may nangul ñaani. Li ñuy wax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu Thierno Moule kun fayakunu. Vraiment kontaan naa bu baax, ñaanal naa leen, parce que lii tamit dafa baax. Li ngeen def nii tey, ñëw fii tamit sant si ma, gërëm si ma. Vraiment ci kanamu jinne yi dañuy am bég, dañuy leen di ñaanal tamit mbir mi yokku. Mais boo amee résultat am lu baax rek, kenn du la gisati, loolu tamit baaxul. Mais li ngeen def nii kontaan nañ ci bu baax a baax. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla yokku xéewal bi. Doom bi suñu doom la, macha Allah, yéen ci njaboot gi ngeen bokk. Kon nag ngoone xol dafa sedd, kontaan naa bu baax a baax, vraiment di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak yokku ba yëg ko rek. Waaw, bég naa de. Waaw, damaa kontaan bu baax a baax, parce que maa ngi rappelé wu ba ñu ñëwee fii, ma jàpp jinne bi, mu ne man maa toogoon ci biir bi, man maa làqoon ëmb bi, man maa bëggoon yàq ëmb bi. Loolu comme tey ci man.
Yëkkati ànd bi.
Mu ne mooy Waaw, mu ne moo yëkkati ànd bi toog.
toppale ànd bi toog. Wallaay.
Ma jàpp jinne bi, jinne bi wax loolu, mu tuubal ko, téye ko fi. Moom génne naa ci moom ñeenti jinne.
Ba pare nga ni ko delloo ko place am.
Waaw, ma ne ko na ko delloo place am.
Delloo ko ci saa si.
Waaw, macha Allah.
Ba ñu yeggee, ba ñu fi jógee, dañoo dem defi écho.
Waaw.
Naka la ñuy def écho bi rek, affaire bi génn ne lépp ça va très bien.
Normal.
Mu normalaat.
Waaw, macha Allah.
Ma ne Thierno du nit.
Waaw, loolu nag suñu borom la, sant rek. Waaw, kon nag macha Allah, lii sant la rek. Lii sant suñu borom la rek. Defe naa ne c'est pas la première fois ñu gis yi ni mel. Waaye lii bokk na ci mbégte. Bàyyi nañ seen lépp, ñu ne tey foog ñu ñëw, même bu leen jaralee ñu fanaan sax, dinañ ñëw fanaan.
Dañoo ñëw ñu ne keroog ñëwuloo.
Waaw, keroog mujj ma ñëw, maa ngi ci foofu tamit, xam nga parfois ci jinne yeeg yooyu. Waaw, ma Xoolal lii, ndeysaan.
nañu delluwaat. Saa yu ñëwee, bu yeboon ñu fanaan fi, waaye bala ñoo dem fa ñu gis Thierno ba mu xam ne ñun lim ñu defal sentir nañ ko te yëg nañ ko.
Ndeysaan.
Te sedd na suñu xol.
Macha Allah.
Voilà, ñu gërëm ko, sant ko.
Jërëjëf.
Parce que mënuñu la fay.
Waaw.
Amuñu sa fay.
Yàlla na ko Yàlla may ay rakk yi topp ci, ay rakk yi bari topp ci. Xéewal bu yokk saawaan baawaan ngoone. Xol sedd na. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Kontaan naa ni ma kontaanee ni sama xol nu mu seddee. Yéen tamit seen xol dina seddee noonu. Macha Allah, ngénte bi bu ñu ko yëgee, waa TMS dinañ ñëw foofu incha Allah, dinañ doxantu ba foofu. Macha Allah, waaw. Du noonu. Kontaan nañ bu baax a baax, waaw.
Sëriñ bi waxee, macha Allah, ni ñu koy waxatee rek, amati nañ ndam, amati nañ victoire ci saa su ne dañuy jubilé ndax ci lañ dëkk. Macha Allah, moo tax ma ne ñiy wër di wax ak ñi toog di liggéey, bu weer bi dee mënuñoo yem payoor. Macha Allah, ñiy wër di wax ak ñuy liggéey, weer bi dee mënuñoo yem payoor. Kon nag mi ngi noonu, lu ne fàng kenn du ko jeex. Macha Allah, le roi médecine traditionnelle du monde, ki Yàlla dénk kun fa yakunu jinne, macha Allah, muy dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax. Kon mi ngi noonu, ndama ngi noonu, victoire a ngi noonu, témoignage bu am solo, bu am jom, ndax témoignage day ànd ak liggéey. Da ngay liggéey, dóor waar, ñafe, ñu wane la ci terrain bi, nga toog jëflanteeg jinne yi, jëflanteeg nit ñi, dimbali leen ba pare ñu daal di lay toog defal leen témoignage. Kon nag lii mooy Thierno Moule Sow, lii mooy kun fa yakun, comme ni nga koy waxee ci saa su ne, neen loxo Yàlla ngi ci loxoom. Kon nag moom mooy doxal, moom moo yor kun fa yakunu jinne, ndax ay jinne amuñu ndey, amuñu baay, amuñu kilifa, lu leen neex la ñuy def ci doomu aadama yi. Waaye nag Thierno mooy seen kilifa, moom mooy seen waajur, ndax moo leen di maîtriser, moo leen di duma, moo leen di daan, di leen dugal ci diine l'islam. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow. Kon nag mi ngi noonu.
Jinne boobu toogoon ci biir bi pour xale bi juddu.
Waaw.
Yoonam nekku ci. Moom on Yàq rek.
Yàq rek. Yàq.
Loolu. Macha Allah, doom bu góor bu rafet.
Macha Allah.
Mu toog ci biir bi rek ne xale bi du juddu.
Yàq rek.
Yàq rek kooku.
Di jël kaas di xaañ jëkkëram.
Waaw, ku mel ni man su ci deful intervention day garaaw, day garaaw. Mais xoolal, alhamdulilah rabbil alamin, voilà le résultat. Ba mu ëmbee, ñu ne ëmb bi dañu koy dindee, ëmb bi baaxul ak dafa làqoog dañoo aj biir beeg yooyu. Soxna si mu ne nañu dem ci Thierno Moule. Mais nu ba mu ñëwee tamit dafa leer, dañoo jàpp jinne yi leeral, alhamdulilah.
Te sëriñ bi, tout le temps dañuy gis lool, da ngay gis ay nit ñuy sëy lu yàgg.
Benn problème bi muy wasin amul benn problème, dafa wasin ci jàmm ak salaam, macha Allah. Wallaay wallaay. Waaw.
Mooy duwaa.
Ma ne leen jinne Thierno Moule yi ñi ngi fi de, seen xel a ngi fii ci ñun.
Macha Allah, dañuy def intervention ci saa su ne.
Wallaay, loolu laa leen di wax.
Ndax élément bu ñëw ci Thierno Moule di faju wala bagage yi, macha Allah, foo mënta nekk.
Leen ko laajee dina leen wax, dama leen di laajte chaque jour. Man dama leen di laajte.
Laajal kii, wax naa ko.
Man bu may jëflante ak yow. Waaw. C'est vrai, moo tax jàmm rek gis nga.
Da lay suivre ci saa su ne, dëgg la.
Ndax gis nga Thierno, mu naa ma ko du ñu fàtte, xelam a ngi ci ñun, mi ngi ñuy bàyyi xel. Il faut ñu dem ba mu xam lan moo xew.
Lan moo xew, dëgg la.
Loolu baax na. Lii nag gis nga lii bu ko defee yokkute rek lay doon ci ñoom. Kenn beneen ñëwaat, beneen ñëwaat, beneen doom, noonu noonu rek, macha Allah.
Jàmm ak salaam.
Parfois nga ñaanal nit mu am doom sax, du la sant sax, du la gërëm.
Fa ngay jaare dootoo ko.
Loolu du baax nag ci moom, loolu baaxul. Nit ki bu la ñaanalee da nga koy gërëm, mu ñaanal la tamit, ñaanalaat la, sant nga sant ko mu ñaanalaat la. Aha, loolu mooy secret. Waaw kay, mais bu la ñaanalee nga am rek li nga am rek mu jeex, après waxoo ko dara, loolu baaxul. Ku mbong day ñëwaat. Nit ki nga gërëm ko mu kontaan, mu ñaanalaat la rek, après mbir mi day gën a ubbeeku. Macha Allah, jërëjëf. Yàlla na Yàlla
Reconnaissance rek, macha Allah.
Wér, wërsëg bi ubbeeku na.
Amin.
Te dina ubbeeku incha Allah.
Macha Allah.
Seydi Sow, amin waay. Sonn nañu torop, war na.
Dëgg la, dëgg la.
C'est vrai. Waaw.
Dëgg la de, ndax ñoom borom wërsëg ak borom bopp la ñuy topp rek.
Moo tax.
Macha Allah, sama waa ji mi ngi noonu de.
Réglé waat incha Allah, di ngeen gisaat tuuti yëpp dina changé.
Ndeysaan, dëgg la.
Xam nga ñoom xam nañ.
Dëgg la.
Xam nañ ne kii foog ñu jéem a bloqué. Parce que dañuy gis ñoom, dañuy xam ku ñëwagul. Xam nga ñoom Yàlla may na leen nit bu juddoogul sax dañ lay xam, dañuy xam yëpp waaw.
Waaw, moo leen jaaxal de, moo tax bu muy juddu kenn gisu leen, gisuñu ko. Macha Allah.
Yow bi ngay ñëw mënuñu laa gis, xamuñu foo leen jaar.
Ma ne ko mi ngi noonu de.
May dara après incha Allah.
Macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, lu ne fàng kenn du ko jeex. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Kon nag mi ngi noonu, borom duwaa jaabi yaa ngi noonu, borom volcan joni joni, borom faajuru naajuru, nee naa ko yaay faj muy wér, yaay ñaan nit ñi di ko gis. Macha Allah, suñu sëriñ baa ngi noonu, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon nag témoignage bi am na solo bu baax. Kon nag ñu def ko rek tàggoo bu dul tàggoo, ñu dellusiwaat ci yeneen programme yu TMS TV. Macha Allah. Waaw, macha Allah, nee na kon sëriñ bi am na lu mu leen may léegi. Macha Allah. Jërëjëf. Macha Allah. Macha Allah. Ba xale bu jigéen bi am bant tey jii ñu ngi ñëw ànd ak borom këram, ñu nekk ay nit ñu baax, nit ñu reconnaissant. Macha Allah, di ñëw ndeysaan indi xale bi fii ci jinne yi, sëriñ bi ne di leen ñaanal, di leen defar ay affaire yu baax a baax, ay jinne julit.
Ñi may jàpp di leen tuubal ñoom ñoo fi nekk rek.
Ay jinne julit yoo xam ne dañ leen a tuubal dugal leen ci diine l'islam.
Ay nit ñu doon yàq, ñu jël leen tuubal leen, ñoo fi nekk di ma jàppale ci liggéey bi.
Macha Allah, loolu la. Ngi noonu ndeysaan di ñaan seen soxla bu baax a baax, ndax ñoom ñoo leen dimbali woon. Macha Allah, bu ñu tuubal jinne yi dugal leen ci diine l'islam. Waaw, ah waaw, c'est ma waa jinne Mariama jinne bu baax la. Waaw, moo ko doon dimbali.
Nuyu leen jinne boobu.
Waaw, jinne bu baax la.
Mariama ndeysaan. Gis nga moom day kontaan.
Day kontaan, waaw, da leen di ñaanal sax ndeysaan. Jërëjëf.
Moo ñu orienté ba fii.
Moo leen orienté ba fii ndeysaan.
Ñoom it dañuy am kóllëre lii tamit day kontaan, dañuy kontaan, dañuy ne ñi ay nit lañu.
Wallaay dëgg la, dañuy kontaan ci saa su ne ndeysaan.
Ñoo ngi leen di gis waaye yéen doo leen mën a gis. Ñoo leen di gis. Waaw, jërëjëf, macha Allah. Waaw, jàmm ak salaam rek nag.
Kase, jàmm ak salaam.
Ba kenn laal ko. Waaw, point ba.
Jërëjëf tàkk. Lii rek garanti la, ma ne ko lii rek dafa neex. Ñu jël leen dénkaane leen jinne ñu leen di surveiller. Ndeysaan.
Kon yaa ko doon wooyee mule mule, jeex na.
Leer na.
Sama yaay tuddee ko mule.
Macha Allah, jàmm ak salaam.
Waaw waaw.
Mu lay nëbbu turam.
Kii kay foog ñu ciy teg ci mule mule bi moom.
Kay ba mu juddoo laa ni mule mule.
Mooy bébé mule mule, macha Allah.
Waaw, bébé mule mule.
Amin amin waay, amin.
Macha Allah.
Macha Allah, yokk ba yëg ko comme ni ko sëriñ bi waxee rek, lii moom dafa sedd xol ci saa su ne. Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Wallaay bu ñu amoon ni milliard tey jox la ko, ndax mérité nga lu ko ëpp. Billaay wallaay. Kenn du yow, kenn du yow Seydi Sow, kenn du yow.
Wallaay.
Kenn du yow.
Ay milliards.
Wallaay dëgg la.
Kenn du yow.
Déplacé wu ñëw. Parce que ba ngeen jaaxlee nii ngeen ñëwee woon.
Wallaay.
Ngeen ñëwaat nii tamit. Ah, te yéen ay gor ngeen, ay garmi ngeen.
Yow kenn mënu laa fay. Moom chaque jour nu ñëw comme nii ngoone yi def yor micro.
Waaw.
Dañ koy def. Billaay wallaay jaral nga
Doon taalibe rek, ñëw tarbiyu rek.
Chaque jour nu def ko. Billaay wallaay. Amin amin Seydi Sow. Amin Seydi Sow.
Ku baax la.
Amin Seydi.
Kay lu mu def moom, ku mën a jël sa wujj mu feebar nga dem faj ko. Ñu ne déeta waaye nga jël sa goro. Kii ku baax la wallaahi. Wujj boo koy wax sa ñaari tuñ yi di dajaloo, bu sa wujj feebaree bu doon ñene dañ naan kii daal Yàlla bu mu fa jaaree jóg. Macha Allah, yal na la Yàlla fay sa xol, yow it ku baax nga.
Sama ñi ma bokkal ndey ak baay, ku ci feebar da ngay daw ñëw sama kër. Parce que da nga naan ndey bu ma yow soo ma xoolee damay wér, loolu lañ may wax.
Yaay njaboot
Ndey yow sa bët bi nga ñuy xool, boo ñu xoolee dañuy wér. Billaay man bu nit ne sama jàmm jeex na, ma xam laa ak ma ñàkk laa xam laa yemale. Gis nga xale bi tëdd fi, dama ko xool sama àddina bi dafa tukki fi ma toog. Xam naa xool naa ko xool boo xam ne sax Yàlla bu ñu defee ne man dama koy xool pour ni mu mel, déedéet. Dama voilà, dama koy Voilà, parce que dama ko yërëm te xam naa ne kii bu ko Thierno mënee faj tey dina wér.
xoolu yërmande.
Te li mu tëddee maa ngi naan kii yàlla na ko Thierno mën a faj. Bilaay fi ma toog maa ngi koy ñaanal. Wallaay wallaay.
Xol dafa rafet.
Dina am solo.
Yal na la Yàlla fay sa xol.
Jeex kon na rafet, na rafet, na rafet, wallaay wallaay.
Yenn goro yi bu dee Seen doom bu la bu ci sonn, bàyyi ko mu dem, doomu jàmbur la, nangam nangam, waaye nga sonn.
Billaay. Dama leen di feccal sax, man ñi dama leen di feccal.
Dangaa baax, Yàlla la Yàlla fay sa xol. Ndeysaan, dëgg la, jërëjëf.
Ñëpp nekk ci jàmm rek, ndax seen jàmm yàqul ci sama jàmm dara. Kon bàyyi leen ñu am jàmm. Man pare naa def, sëy naa sama àddina li may sëy, mais bu ma yàqal xale yi, bàyyi leen ñoom it ñu xàppi, ñu dund seen dund comme ñu ngi ci jàmm, sant Yàlla. Man sama yoon. Wallaay wallaay.
Amiin amiin, waaw, ku baax la kay, jërëjëf, macha Allah. Mi ngi noonu, témoignage bi ndeysaan am na solo bu baax, macha Allah.